صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Yaa xayra munsilin waqaabi asbala wa xayra munsilin xabaabi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Barke Cheikh Abdou Lahad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ànd ak nun, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, waaye di jiital ci nuyo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko balim namm ci liggéeyu borom Tuuba bi yépp mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu borom Tuuba gépp ak mboolem njabootu Cheikh yi borom Tuuba yi. Di santaat bu baax ci dikkaat ak yéen ci seen jotaay bii di yoonu màggal, di waxtaanee sëriñ bi, waaye di waxtaanee liggéeyam bu rëy bi nga xam ne moo doonoon tukki bi ba fii nu yegsee nag ci njaareem. Tey nag sunu tomb bi weesu ni ngi ko yemale woon ci 18 fan yi sëriñ bi doon toog di xaar nattu yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci boroomam ngir mu def nam daan def ak yooyu ko sun boroom daan teg. Waaye mu mel ne booba ci jamono jooja sëriñ bi dafa toog diir bu yàgg, booba nag diir bu yàgg boo xam ne ba 20eelu fan ca weeru safar wa te benn nattu yegsi woon. Ci la ko sun borom xamale woon ne ko Ahmadu, bés ni ki tey nattu yi ma la doon teg jeex na tàkk, bés ni ki tey ay fay rek mooy am. Daat ne ko maa daan tege te tegatuma te nangootuma ko teg. Daat ne ko bés ni ki tey ay xéewal la ak i teraanga ak i fay, te fay yooyu yi danaay def na ma daan defit ca la nga xam ne moom mooy nattu yi, mooy at mu jot ma ko daan ful ñaari yoon. Nee na fi ñu toll nag noonu laay def ak yow ci may yi ci li ci des. Loolu it bi mu amee sëriñ bi sant ci boroomam sant gu wér ci at mooma, ba at ma ca topp, ba at ma ca toppaat, nga xam ne ñetti at yépp sëriñ bi anam woowu la ko daan def, mooy saabu 18 safar jotete mu toog sant boroomam ci nam koy sante ci xaside yi, sant ko ci jëf, sant ko ci lépp. Bi ñu yegsee nag ci atum 1921 boobu la te tabaski sëriñ bi dafa fatu woon fatu bu yàgg ba weeru tam xarit wa sëriñ bi soog di ubbi. Ba mu ubbee daal di leen weeru digg wi ñu jëm bu dikkee ba ca fukkeelu fan ba ak juróom-ñett na ngeen ma ci sant la Yàlla ci bernde. Daal ne ku ci amub gàtt na ma ko ci defal. Loolu rek bi mu xewee mag ñi dañoo tàmbali nag information bi di wër, waaye ñi ko doon tuddee nag mooy dañuy tabaskiwaat, ndax gannaaw ba tabaski gi sëriñ bi daa fatu woon, bi mu ubbee ubbi ñetti weer fatu ñetti weeram googi ba ubbi santaane loolu, ñu jàpp ne sëriñ bi tabaski gi ko rawoon moom lay dabuwaat. Ba tax ku ci gis sa moroom rek ne ko ndaka tabaskiwaat gi yaa ngi koy waajal, nga xam ne ak tabaskiwaat lañ ko jàppe woon. Loolu it bañ ca yeggee ñu ba sëriñ bi déggee lool yi daal di dajale taalibe yi ne leen noon naa tabaskiwaat laa dégg ngeen koy wax, loolu de biddaa la, te man Ahmadu duma sosu biddaa. Daal ne leen bis boobu bu yegsee 18 fan, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis boobu bu dikkee nag ma ci sant le Yàlla ci bernde, li dalee ganaar ba ci géléem, lu waaye am na ma ko ci defal. Daal leen di xàllal yoon wi nga xam ne ci lan war a jaar ngir mën koo sant le Yàlla. Bi mu leen ko leeralee ba noppi nag jug di bëgg a dem, daal ne leen dégg naa ngeen koy tuddee ak tabaskiwaat, Loolu day mel ne ab biddaa, ndax tabaski sunu maam Ibrahima la ko Yàlla defaloon ci jëf jëm jëfe woon digalam. Kon bu ñuy wax tabaskiwaat day mel ne danoo sos biddaa, waaye bu leen ko tuddee ak tabaskiwaat, far leen ko tuddee sax ak màggal. Nga xam ne baatu màggal foofu la bàyyikoo ci sëriñ bi. Sëriñ bi it bam ci joxe ndigal, fu waay nekk bu bis bi dikkatee nag ma ci sant la Yàlla, loolu la santaane. Ba bis ba jub si seeg fekk sëriñ bi amoon na aw bëy wuñ ko joxoon, mu ne nañ ko ko wecculu def ko li nga xam ne moom mooy am xar. Bañ ko wecculoo it ba dikk mu defarlu ko ca bis boobu yi. Waaye laata lool it joxe woon na moom sëriñ bi d'origine biñ koy defee. Te xam ngeen ne niñ leen ko waxee ci jotaay bi, sëriñ bi ci nim daan yaree mag ñi ci xiif la leen daan yar ak mar. Waaye bisu màggal gi sax daa yegg ci ne bis bi bu yegsee te amoo dara loo ci mën a def, na nga dem ba fan koy defee nga am pas-pas bu sell ci am yéene sant la ma sama borom, daat cay lekk ba suur, daat cay lekk ba suur, daat ne da nga ca amee lañ cay fàggule. Kon loolu day mel ne baatub lekk ba suur bis boobu lañ mës a dégg it sëriñ bi jëfandikoo ko, mel na ku ci joxe ndigal, bis boobu lañ ko mës a dégg. Ba bis ba yegsee it ba mu weccilu xar moom it mu rendilu ko, daat koy def, daat ciy def ay bernde, waaye daat ciy saraxe ngir li nga xam ne moom la woote war cee wane aw yoon. Loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane saa bu at mi del seetee mu gën a yeesalaat ak santam ci boromam, ci ay xasida ak yu ni mel, waaye ci waajal ko nag ci li nga xam ne mooy bernde. Ndax ak sant dafa am, moom la ñuy wax ashukru, am cant gu am mooy alhamdu. Alhamdu i'tiqaadun bil qalbi la, asukru al amalu bil jawaarix la, te mooy pratiquer li nga xam ne mooy sant gi. Sëriñ bi rek def ko ci bernde muy sant suñu borom. Fii jamono toll nag des fois sax dañuy dégg ñu naan màggal bidaa la. Boo leen laajee lu tax ñu ne bidaa la, ñu ne leen dañ koo sos, te fekk màggal du lu ñu sos, waaye boo demee ci Alxuraan danga ko ciy fekk. Màggal Yàlla, wa man yu'azzim hurumatillah, sant Yàlla, askuru li wala takfurun. Mu nga xam ne mbooleem tur yi ko sëriñ bi tuddee bu mu ci mën di doon, loolu yi day delluwaat ci Alxuraan loo xam ne Yàllaa ko digal ci lu biir ci lu feeñ. Ci loolu nag la taalibe yi nekkoon, bu bis bi dikkee nu sant fu waay nekk nekke ko fa, ba bi nga xamee ni moom la Cheikh Mamadou Fadal ñëw ci xilaaf ak Cheikhul Xadim gi, ci la daal di wootee nag màggal gi. Boobu it nag dajale moomeelu Sëriñ Tuubaa jot na sëkk ci benn bërëb ñu fay daje di ko fa defee anam wii nu koy defee, mooy fu ab murit mën a nekk bu bisu màggal jotee nga bàyyi ko fa nga nekk ñëw ñu daje Tuubaa gi nga xam ne sëriñ bi bokku ko kenn, moo ko moom, kenn fekku ko ci, ñu daje fa sant Yàlla ci bernde ak yenn mel. Kon lii moo indiwaat màggal gi fi nga xam ne mooy Tuubaa, waaye lu ko jiitu murit bu ci nekk fa nga nekk fa nga ko daan defee. Kon ci kaw gàttal rek di soññaat murit yépp, sama bopp ak ñi ma ko sañ a soññ, ñu déggaat bu baax baatub sëriñ bi. Mooy dafa wax ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu dikkatee loo am loo am nag ma ko ci defal. Kon waratunoo desal dara, lépp dañ ko cee war a def. Moo tax sëñ Moussa Ka doon wax ne déglul ma wax la bis bi jar miiraasu ba dese woo dara ne kuy furaasu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu war. Te it murit bu ci ne lay làmb ci sab xol te nga koy bëgg te muy dëgg ci yow, mbégteem sëñ Tuubaa rekk la war a doon. Te sëriñ bi nee na koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu dikkatee nag ma ci sant la Yàlla.
Waxut nan ma sant, doonte nun dañ koo war di sant. Waxut leneen, waaye nan ma sant la Yàlla la wax. Loolu nag ku ko génne ci alquran, geneen jaamu Yàlla goo fa tuddit mën nga koo génne dugal ko ca fa la neex. Kon mbokk yi, fii la ñu yemale ak yéen sunu jotaay yi nga xam ne doon nañ ko am ak yéen muy yoonu màggal, indi leen historique bi dëgg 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 li waral mbir mi ci 18 safar yi nga xam ne sëriñ bi ci la génne woon ngir dajeek ay nattu yu ko boroomam doon teg. Waaye nattu yooyu tax ndam li am am tey, la waral ndam loolu yi nag, ndax génn gi bu amutoon ñibbisi du am, ndam du am, lenn du ci am. Waaye kon ndeke génn gi moo waral ndam yi, moo waral ñibbisi gi, moo waral lépp. Sëriñ bi di ci sant boroomam ci may yim koy may, waaye ci biir may yooyu nee na ko nama la daan def ca nattu ya di ko multiplier, noonu laay def ci may yi, at mu jot damay yokk samay may. Moo tax may yi Sëriñ Tuubaa yi di yokk, mënee su ko xiyaas, mënee su ko misaal, amul ci lenn duñ ko mën a màndaxele lu dul coobare suñ borom yi nga xam ne wàcc na ko ci biir. Di jaajëfal mboolem ñi ñu doon topp booba ba tey ci mboolem xeetu plateforme yépp. Di ñaanal bu baax Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te yàgg ami ndam, te naal bu mu sumbal Sëriñ Tuubaa mu yegg, te sumbaat yeneen i naal, waaye lépp nag mu ànd ko nun taalibe yii ba luñ ci def bu ba lum ci woote Yàlla bu nu ci kenn man. Di ñaanal bu baax sunu buntu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Asadul Hamza, waaye di ñaanal jëwrinam ci Sëriñ Amsatu Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di leen jaajëfal ci topp gi ak safoo gi, di leen wax jërë ngeen jëf, màggalu jàmm Yàlla nañ ko def ni ko sëriñ bi bëggee, ñu nit ñu am li nu bëgg ci sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi.